Aleykum rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara. Waaw, bu ngeen gisee lii, daara moo xewleeti, ndax dañoo am suñu benn mbokk taale bi boo xam ne dëgg-dëgg fi mu nekk daal, dëkkuwaay ba dafa des lool. Ñu koy wax Seydi Mouhamed Ndaw. Waaye nag ñu ñëwoon seet ci sunu yaay mère Adama Ba, nga xam ne moom it dem na ba ca kër Balla, nga xam ne fa la daara ji war a toxu. Waaye fi daara ji nekk nii, yaakaar naa mère bi moo gën a dëkk ak Mouhamed. Moo tax kon yaay booy, ñu jox la kàddu, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu ku ci nekk ak sa tur ak sa sant, di leen baal ak ngeen baal ma ak yal nañu Yàlla boole baal. Waaw, boo gisee may def vidéo bi, man ak Mouhamed Ndao ñoo dëkk. Waaw, ñoo dëkk. Wax dëgg Yàlla, bi ma ñëwee fii 2019, man ak moom ñoo dëkk. Waaw, dafa am kër bu mu nekkoon, borom kër gi soxlaa kër gi, ñu jox ko benn place. Place baa ngi noonu, dem nañ fa. Dama fay dem tout le temps, su ma jógee sama kër foofu lay toog. Man ak xale yi sama kër itam ubbil naa leen, wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax man doomi daara la. Waaw, wax dëgg Yàlla. Mais daara ji, instant bi, situation bi mu nekkee situation bu métti la. Daara ji bu tawee day senn ak doole, day senn, te borom kër gi mun na toog à tout moment mu ne dama soxla place ba. Te bu boobaa nag Mouhamed fi mu jëm te parewul. Waaw, dafa tabax na ba mu des coulage. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi sàkku ci jullit Yàlla yi ñu dimbale ma, ñu dimbale seen bopp, dimbale ñëpp. Daara ji dafa soxla béton, dafa soxla fer, dafa soxla ciment. Lu waay am, xeebuñu, yéemuñu. Lu waay am nga jàppale ñu te Yàlla rek a tax. Man daara ji, man rek maa mën a wax situation daara ji, wax dëgg Yàlla. Waaw, te may lancer appel bi sama mbokk pas-pas yi, ci sama sëriñ bi Seydil Mohamed Moustapha Sy. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla gis naa ni muy taxawee daara ji. Waaw, te xam naa ne lii vidéo bu ko seetaan mbala kenn ci njaboot ji seetaan ko rek, dinañ def le tout ba ñu dugal seen loxo ci biir daara ji. Waaw, man ku ma xool rek, buñ ma xoolee, ñi ma xam suñ ma xoolee dinañ ma xàmmee, ndax Dakar laa nekkoon, maa ngi woon section F12. Waaw, ma jóge foofu ñëw fi Mbuur. Maa ngi lancé appel, xeebuñu kenn, muy murit, muy tijaan, muy xaadar, képp koo xam ne deew ashadu an laa ilaha illallah te diina ñor na la, ñu ngi lay woote ci daara ji. Waaw, xeebuñu kenn, xeebuñu dërëm, xeebuñu dara. Waaw, kon ñu ngi ñaan ker képp koo xam ne Yàlla ñor na la, Seydina Mohamed muy saraper rek, ñu ngi lay ñaan Yàlla na nga dugal sa loxo ci daara ji. Di ñaanal ñëpp daal, yàlla na Yàlla def jàmm. Ali fi amaanillahi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi.